المختار من حسين أسأله نيل المنى بلا سلام ولا غرور بالنبي بكلام بخير وقفه مدرا ربي بجاه المصطفى بن مراد طيب هادي بروض سامي لي أبدا بالمنتقى النكامي. يا الله يا ذا العرش والكرسي، سلم بتسليم على لؤي. يا رب زغلي جملة المطالب بلا حساب بقدر خالق قدر وزغري كل ساعة وكل يوم بمدد. يا خير ناصر وخير مالك، انصر وملك لي بالمالك. هب وعزتي ونقلي، كونك لي فليكن بنظري. رد ولي بالمنتقى المختار من كنانة، لي بما به أنير خيمة وخيرات من أداه سيما لدي جنابه جوار مسركا ومسرك بالمصطفى بن مدركا. بارك لي اللهم في قياسي بمن جعلته يا إياسي. انصر جنابي عند سير وهدى ولك خيرني بجاه من مدر تفضلا علي ربي المسا. فيك وفي خير الورى نور النساء، هديتني يا خير هاد القلب أنجزني الورد بأفضل الماء.
Rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Samahata Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaib moom Cheikh Ahmadul Xadim moo fi ñëw ànd ak bokk yi mu àndal di njabootu Sëriñ Touba, te ñu nuyoo leen léegi ak ñoom ñëpp bàyyikoo ci sëriñ bi, te kenn ku ci nekk mënoon a nekk ndawam, waaye sëriñ bi ne bu yeble fii daal jëmmi boppam moo ko ci doy, kon su mënta ñëw dana tànn ñoo xam ne mbooloo la ñu doon te kenn ku ne dana ko mën a wuutu. Mu ñëw nag jóge Touba jaar fii ànd ak njaboot gi nekk fii, ni ko sëriñ bi waxee léegi, ñëw ndokkeel si leen ci li ñu bokk bis bi ñuy waajal muy di fàttaliku gane ak àdduna ak Sayyidul Bashar yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jullit yépp ko bokk. Sëriñ bi nag, Sëriñ Tuubaa moo nekkoon xadimu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Dafa jàpp ne fu ñuy màggal yonent bi fu ne bérébu ma lu ñu fay def lu ne jàpp na ne moo ko war a def, ndax mooy jawriñam ci tool bi. Moo tax fu ñu ko fu wootee bu fu mënta demit dana fa yebal ay ndaw ànd ak ñoom bokk ak ñoom, rawatina ñi nga xam ne nag dañoo bokkoon démb fii ci Saalum ju njëkk ja. Xam nañ taarixu diggante Maam Mor Anta Sali ak Alaaji Abdoulaye Niass ak ba Almaami Mabu Jaxu wootee jihaad joojee. Mag ñu bari fii lañ daje woon, xamante fi seq ay wëllëre ginnaaw buñ ko seqee ca Jolof gañ soqi ko, di kóllëre yu bari yoo xam ne bu ci jataay bi bayoon mën nañ cee wax lu bari. Am na ci loo xam ne Alaaji Ibrahima Niass bindoon na fi lettre Alaaji Mbàkke Buso di ko laaj ñi jàngee ci maamam Mouhamed Massamba Thiam mi nga xam ne moo doon sëriñub Maam Maharam, waaye mooy sëriñub ñu baree bari ci diggante Bawol ak Kajoor. Sëriñ Mbàkke bokk na ci la mu ko tontu woon ne ko kum jàngalut it ci moom nga jànge bi wasitati an ana boo xam ne ci moom lay teer. Kon muy kóllëre gu yàgg, diine lal ko, xam-xam lal ko, ñu di ko dundul muy rafet ba agsi ci yéen. Yéen itam ngeen jàpp ko rafetal ko lool. Lu xew Tuubaa nga jàpp ay ndaw yu mati ndaw yebal leen fa bokk ak sëriñ bi lim xewle. Loolu it rëy na ci sëriñ bi lool, moo tax mu ne woon lu mu xat-xat dana yabal koo xam ne kenn la ci moom.
Man ko wuutu fu ne, muy Sëñ Abdou Samad ak ñu ko booleel. Ñu ne nañ ñëw ndokkeel si leen ci bis bi, sargal leen, jaajëfal leen ci lañ bokk, xamal leen daal ma nga feefe Tuubaa, waaye mi ngi fii ci Kawlax bokk ko yéen. Waaye di gën a dëgëral li ngeen bokkoon, ndax way juram Cheikh Mouhamadoul Bachir, ku tudd Saloum tudd ko, te loolu Alhaji Ibrahima Niass ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, ku xam dara ci taarix xam nga lañ seqoon. Kon muy lépp doon lu rafet, bokk diine, bokk mbokk gi, waaye bokk bëgg xam-xam, bëgg lu baax, di ko rafetal, di yéwénal ay diggante. Tànk yooyu nag ci la nekk moom ba tey ji, ndax ndono yooyu moo daje ci moom. Kon bu ngeen fi ñëwee nekkal fi Cheikh Ibrahim, dana jaadu ci moom mu yebal ay ndaw su mënta ñëwal boppam ngir ñëw wax la ne mi ngi ànd ak yow bis yi mag yi, ngir di ko dundal, di fàttaliku sangu bindeef yi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ñëpp. Kenn ku nekk fa nga nekk jëwriñ nga fa nekk, nekkal ko sa morom. Ma nga nekk fee fa Tuubaa nekkal leen fa, waaye yéen a ngi nekk fii ci Kawlax nekkal ko fi. Waaye lii nag day firndeel waa àdduna xam, ngir bu ëllëgee ñu xam ne mag ñi fi nekkoon doon rafetal, seeni ndono it dañ doon rafetal. Su ko defee njaboot gi ñëw ëllëg it xam ne rafetal lañ donn ak yéwénal, ñu mën cee wéy.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaalamullah annani aajizun an taabir an ma ashuru bihi fi hada al yawm. Hada yawmun min aazzi ayaami madina, min ashrafi ayaami madina, min abyani, min awdaxi ayaami madina taarixan wa amalan, bi xuduri amsaalikum nujumul ulum wal maarif, shumuusu tarbiyati wa tawjih. Ñëw fii ci Médina ngir ci bés yi nga xam ne bés yu sell la ci jullit bu nekk, ndax jullit bu nekk xam nga daraja yonent. Ku koy jàng xëy na ci yéen la koy jàngee si, ndax xadimu rasul ku nekk xam na ko. Ku jékki sa jël sa bopp jébbale ko ne xadimu rasul la, bon kooku réeréewut kan mooy rasul. Madrasaam duñ réeree kan mooy rasul. Bon xam nañ ne luñ def ci rasul sallallahu alayhi wa sallam tuuti na ci àqi rasul. Moo tax kontaan nañ torop. Buñ sañoon dañuy toog nii rek ba bët set, ba set, ba bët setaat, ndax gàmmu gi mat na, ah, ndax liñ doon yaakaar yëpp ci gàmmu gi, liñ ko bëgg yëpp, dëgg-dëgg yaakaar ñu woon ci ne dinañ am jotaay bu kawee nii, jotaay bu teddee nii, jotaay bu baaxee nii, ah, ci juddu, ci xam-xam, ci liggéey pour l'islam. Vraiment yaakaaruñ ko woon, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy may jaamam lu ko neex, Cheikh Mountakha ci gis-gisam bu kawe mu liggéey liggéey bu yem nii, liggéeyal ko l'islam, amul ñu koy gërëmee. Waaye nu luy ngërmande rek wax leen ko ne noonu lañ gërëmee, noonu lañ kontaanee, noonu lañ yéemoo, noonu lañ ko gisee comme njiit, noonu lañ ko gisee comme borom xam-xam. Jërë ngeen jëf, macha Allah fiikum.